Daal la ñuy nekk di encourager ay Badara Gadiaga nga xam ne defuñu duñ tus. Sénégal foofu lañ toll. Mais président, premier ministre, bu jëlee jet privé, demu ko pour dem seeti, demu ko pour Ousmane Sonko, daf ko dem en tant que premier ministre. Te lam fay defi si compte Sénégal la jëm. Da ngay xool après lan la ciy gagné moo ëpp solo ngay xool ne jet privé bi mu jël. Ousmane Sonko koo xam ne bu demee bureau du taal lampe, du taal climatiseur, kooku kan moo ko dàq yaxanal? Kan moo ko dàq yaxanal? Day ubbi vitre yi mu leer naa ñu mu toog liggéey. Soo koy téléphone sax du ko jël ndax liggéey. Kooku premier ministre moom boo ko amee donc war a gën a tiitaroo, gën ko sago, mais pas naan ay jet privé la jël. Sénégalais yi daal.
Mais train de vie am dara changé wul ah.
Mais
convoi am sax gars yi dañ naan oto yi muy oto yi dafa bëri. Gars yi ñu ngi kaas ba léegi en fait.
Wuyu ma, xam nga booy xool yaxanal
Fonds politique bi changé wul, dara changé wul ah.
Yaxanal gafag ak réew gi. Moo tax ba léegi ñun ñi mën a fay salaire déggoo benn bruit. Yaxanal gafag ak réew gi moo tax ba léegi Sénégal déggoo fi benn jafe-jafe. Te pourtant sans loolu.
Avance tabaski ñëwagul ba léegi.
Avance tabaski.
Fonctionnaire yi ñu ngi kaas.
Non.
Heure bi Macky Sall daana avance. Enseignants yi di avance. Administration bi ñëpp doon jot seen avance.
Xalal xalal.
Gars yi ñu ngi koy kaas, mais war nga xam loolu, yow Mbàkke nga dëkk.
Non, attends, dama ne la. Li gënoon a garaaw fi mu ne nii, ñii bu ñu nekk ay jàmbaar. Yaa ngi dégg ñuy wax ñii am nañ ay arriérés de salaire 4 mois wala 3 mois wala 5 mois. Parce que réew bi ñu fekkuñu fi dara. Te Banque mondiale wala FMI ñëpp dañoo taxaw doon xool ba xam fan la Sénégal jëm. Ñii ay jàmbaar lañ de. Jàmbaare gi ñu jàmbaare moo tax ba réew mi déggoo fenn fu am problème mu ay salaire wala yooyu. Avance tabaski du problème. Du problème.
Du problème.
Non, du problème. Gis nga ñii dañ leen war a gën a encourager, xam ne ay jàmbaar lañ. Fii ñu braqué jëmale fa réew ma. Incha Allah rabbi, bu ñu ci demee 2 ans, 3 ans, politiciens yëpp dañuy far dem jaayi mango. Xam ne to politique mënutoo nekk métier. Parce que ñii fii ñu bëgg a jëme réew ma. Jàpp naa ne danañ bëgg a toog sax ñu ne dañoo bëgg a bàyyi, ñu ne leen du ngeen bàyyi mukk.
Ah bon?
Ay jàmbaar ka yore.
Aïda Mbodj, ñu bari ñu ngi dal ci kawam démb ba léegi ci DER bi nga xamante ni voilà dafa jël ay xar di ko jox sénégalais yi, di leen ko lebal ak yooyu. Ñeneen jàpp ni DER loolu du rôlam, bu defee loolu mi ngi xëy na yàqal ñi nga xamante ni ñooy éleveurs yi, ñi nga xamante ni ñoom indi nañ seen i xar war ko jaay, DER ji ko fële ni moom mooy subventionné xar yi.
Waaw, bon, xam na peut-être xam nga politique parfois nga def loo xam ne mën nga see juum. Mais peut-être boo si waxtaanee ak say conseils ak say techniciens, peut-être prochaine fois mën naa am nga changer méthode bi. Xam nga xëy na peut-être dafa jàpp ne méthode bi mooy li gën a baax si askan wi pour ñu mën a am xar, alors que ñee gis ne peut-être baaxul si éleveurs yi. Maintenant bu ñu ko constaté après Tabaski la ñu xam ba xam li ñu def baax na wala baaxul. Su fekkee baaxul, prochaine fois duñ ko defaat. Maintenant Aïda nag moom parfois bëri na ñu koy blâmer lool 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 lool. Ndax man mii rek peut-être mën naa ko sànni tuuti xeer, ndax fan yee bi ñu ñëwee si département Mbacké di leen wax nañu inscrire, ñu ngi inscrire plus de 700 personnes. Mais finalement xam nga ñaata nit lañ mujjee jox? 31 personnes ne ñoom lañu mujjee jox. Maanaam loolu moom dama gis ne ak yabaate la goo xam ne Aïda Mbodj doo ko def si département Mbacké. Puisque nit ñi bu fekkee yow budget bi nga war a génnee leer na leen ni matu lool, defal ciblage nga ne kat diw ak diw ak diw la ñuy jox. Mais bul woon nit ñi 3 jours, nit ñi bu ñu xëyee 8 heures lañ fay nekk ba 3 heures du matin di raj raj loo. Yow mu leer na ñi mënoo leen a jox li liñ soxla, bu leen fa dajale. Mais fa la leen dajale pendant ce temps ñuy bindu ñii pour nga am certificat domicile da nga joxe 2000 francs, certificat résidence la même chose, ngay dem nga si sonn di si sonn ba am ko, dem ba déposer, finalement ñu ne 31 personnes lañ muy jox. Loolu ak yabaate la. Aïda Mbodj ni muy séddalee DER daf ko war a xoolaat. Te am na si ñu ma ñoo xam ne leeru ma ne aw ma si set, nee nañ am na ñoo xam ñi bokk si ñoom dañuy ñëw directement ñu jox leen. Loolu nag moom leeru ma, mais li ma gis mooy ni muy traité sénégalais pour ñu am si DER bi, loolu baaxut. Puisque njëkkoon na koo def, nit ñi ñëw uti woon certificat domicile, ñun dañ leen di financé ba nii ñooñu financé wuñu leen, mu ñëwaat la même chose, troisième fois mu na ko moytu, loolu baaxut. Puisque sénégalais ñun duñ nangu nga leen di sonal si loo xamante ni tegoo ko fenn. Nit ñi boo leen di financé da nga xam ne kon damay leen di financé lii, auteur bi laa yor. Bu nekkee xam nga ne 700 personnes. Nga ne ñu ne woon 1 milliard mooy ko, ñu ne mbéy ñu ne 30 millions moo génn. 30 millions lan mën si département Mbacké? 30 millions xanaa boo ko joxee kenn nit sax mënulu ko dara. Plus de 700 personnes inscrites, nga yëkkati 30 millions jox leen, ne leen séddoo ko. Loolu ak yabaate la.
Ñaata nit lañ ko jox?
Finalement 30 mënuñoo, dañu mujj la ñuy mujj sélection, xam naa peut-être 50 personnes la ñu mujjee sélectionné. Loolu lan la man?
Ci financement.
Ci financement.
Kon ku nekk daanaka li ngay am du doon dara.
Du am dara, du mat dara. Te bañ leen ki dañ leen autour mi ngi tàmbalee si 200 000 francs ba 2 millions. Nit ñi tax leen ñu bàyyi seen liggéey, bàyyi seen lépp, nekk fa pendant 3 jours, nga inscrire 700 personnes di leen jox 30 millions, loolu ak yabaate la. Bi nga xamee ne yow mënu leen jox lu bëri, bu leen woo foofu.
Nee leen kat damay DER mi ngi financé, dafa war a financé 30 personnes wala 20 personnes. Ñoom ñu xool seen ciblage, xool 20 personnes yi ñu financé, ñu financé leen, coow du bëri. Mais 3 fan ngay ut ay certificat domicile, di sonn, nekk sa naajo yenn ba ngoon jot, mujj ñu leen financé. Aïda Mbodj na xoolaat DER bi.
Mais est-ce que DER bi politique raxu ci effet d'annonce bi, coow li, wax ji, dinañ leen def lii, dinañ leen defal lii, est-ce que nekkul?
Mais politique boobu baaxul. Bu fekkee politique, mais boobu du politique bu baax, puisque nit ki mënoo ko woo mu ñëw nga tas yaakaaram, kooku daf lay mere. Loolu du politique bu baax. Moom boo si politique day leer, war ngaa mën a satisfaire, war ko mën a satisfaire. Loolu boo ko politiser ba tey baax na, mais yow loo xam ne da nga koy woo muy def si yaakaaram, ñëw fa, xëy ñëw, añut, reeru, ndékkiwut, ba ngoon jot mu fexe góorgóorlu ba bindu, nga mujjee ne ko yow kat duñ la jox. Loolu ak yabaate la.
Léegi yow loolu naka koy dundee, yow mi nekk département yow mi Pastef foofu?
Ba comme ni Bon.
Doo am jafe-jafe ak militant yi?
Non.
Duñ jël mbir mi xëpp loxo yow, bàyyi la ak coow li?
Non, ñun xam nga naka jega dañoo mës a xam ci lu leer, xam ñu ci lu jub. Bis ñi bi ñu wooyee sax dañ ne ñun Aïda Mbodj, DER dafa autonome. Moom mooy def ay financement am. Léegi nag ñun liñ ci mën danañ ko def. Maintenant liñ ci gën a ñaawlu mooy ni mu leen traité. Loolu moom ñun dañ koy ñaawlu, puisque du yoon mu war leen a traité noonu. Ndax sénégalais bu nekk dafa am àq ak yelleefam. Donc loolu lañ doon ñaawlu, te wax nañ ko askan, wax nañ leen ne leen kat ñii doxalin bi dañ ko rafetlu, wuñ ko, danañ ko ñaawlu, te buñ toogee moom danañ ko waxee nii. Parce que li mu yor dañ ko dénk ngir sénégalais yi, waaye du lu moom. Kon li muy def na fexee satisfaire sénégalais yi, moo gën sénégalais di ko critiquer. Na xoolaat boppam wala mu xoolaat entourage, mu xool ni muy séddalee DER bi. Baaxul. Te daf ko war a xool.
Man li mu séddalee baaxul.
Ñu bëri loolu lañ wax. Man li may gis Mbàkke la, xam naa ne lii du lu baax. Puisque mënoo dajale ay nit ñu ñëw. Mairie da doon fees pour nga am certificat domicile résidence. Pour nga am ko day fees, pour nga am mënoo fexe ba am ka. Dañ la laaj kii 100, kii laaj la 2000 francs, da nga si dépense parce que 3000 francs, jël taxi dem ak a ñëw. Dikk ba egsi. Pour nga ñu war la financer, nga yendu fa ba ngoon jot. Ak ni mu Mbàkke ni mu tàngee. Ba 23 heures, 0 heure. Am na ko xam daf ma wone mooy billaay bu ñu ma financé ay moo sama àq dana ko dal. Ma ne ko dana ko dal parce que sélectionné wuñ la. Loolu baaxut.
Waaye doy na waar, mais bon, xëy na yéen seen jafe-jafe boobu dund nga ko ak say nawle, say naataango yu nekk foofu ci Mbàkke. Mais est-ce que Pastef defuñu, bon, je n'ai pas dit Pastef, est-ce que président Diomaye Faye deful erreur dénk ko Aïda Mbodj ak âge beeg yooyu? Est-ce que mënuñu ko woon jox xale, xëy na moom mooy gën a nekk au diapason, indi ay mécanismes yu bees? Parce que politicien bu njëkk, politique bu njëkk ba, dafa mel ni moom moo nekk ci DER ah.
Waaw, mais xam nga loolu après tey nee naa la. Xam nga président Bassirou bu tànnee Aïda Mbodj pour dénk ko DER, jàpp na ne expérience am ak vécu politique am war na ko mën a doxal. Parce que gérer DER du lu jafe. Gérer DER du lu jafe. Maintenant nag peut-être ñoom dinañu après di xool ba xam ndax Aïda lañ ko dénk mën na ko wala mënu ko. Selon si réaction yi sénégalais yi am. Bu gisee ne kii kat liñ ko dénk dafa bëri ay jafe-jafe, peut-être ñu xool na nañ ko changer. Bu gisee ne liñ ko dénk ba sénégalais apprécier nañ ko, ñu bàyyi ko mu avancé.
Ñu bàyyi ko mu avancé.
Man moom amuñ na parce que Aïda Mbodj peut-être mën naa am du ma dem ba naa damay dem di jëli DER ak yooyu, puisque financement yi moom mosuma am sens pour bénéficier aussi. Rawatina bi ma ni ma nekk nii.
Noo tax ni nga nekk nii. Mais est-ce que dem nga seen tutelle wala bu ko xamante ni voilà xëy na dina am kàddu ci DER, ndax waa Mbàkke yi meroon fexe nañ rencontré, wala yow mi nga xam ne yaay seen interlocuteur pour jege am audience ak?
Non, après xam nga chef d'antenne bi waxtaan naa seeg moom. Mais moom day doog di ñëw sax, mais ki teewoon intérim bi waxtaan nañ seeg moom. Peut-être que nan la ñuy def ba jéem a toog ak soxna si, waxtaan ak moom. Defal koy orientation pour que mu prochaine fois yii bañ a amati. Ndax même sax ni mu pour département Mbacké dafa nekk département boo xam ne mooy bi gën a peuplé Sénégal. Donc foofu boo fay dugal war nga dugal loo xam ne au moins boo mënta am 100 % sax nga am 50 %. Mais nga dugg fay mën nga ne li nga fay joxe du 1 % ci askan wi, kon dimbale woo xale, dimbale woo ndaw ñi. Donc moo tax fi mu ne nii il fallait que ñu toog ak moom, waxtaan ak moom kat ne ko ñun département bi fii lañ nekk te li lañ bëgg. Puisque département bi boo ko xoolee mën nañ ne boo nee Dakar doo newaat fenn. Kon département boobu loo fay dugal war nga koo xool. Maintenant nag waxtaan nañu ñee yor chef d'antenne ba pour nu ñu def ba rectifier lii. Toox peut-être dinañ ci jéem a toog ak Aïda, ndax biñ après la ñëwoon Dakar. Suñu delluwaatee dinañ ci gën a waxtaan ak moom, xool nu ñuy def ba toog pour la situation du amati nii.
Xool Xool jàmm fi ñu daanale mooy gis nga ne tabaski bi ñëw na, Yankhoba Diémé bi remplace El Hadj Malick Ndiaye dem na boo maraîcher démb ngir waxtaan ci transport bi, rawatina prix yi. Ndax nga gisee démarche boobu? Ndax da nga jàpp dafa waroon jël attitude ki nga xamante mooy?